Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Tey nag yaakaar naa ni dina baax ñu waxante dëgg. Loolu mooy li sunu boroom santaane ci Alquran, mooy nañuy waxante dëgg. Buñ ko boolee ak di muñ loonte itam dana baax. Waaye fiñ toll nii tembe, ñu ngi ci réew moo xam ni mi dem ba tëdd jot, nga tëdd laloo sa ndeyjoor bi, def say léemaay, nelawee jàmm, wala nga yeewu sëpp sa ñaari tànk julli, sa xel di dal. Yaakaar naa ne yombatul nit ku ànd ak xelam. Nit ku ànd ak xelam amatul benn instant bu xelam di dal ci réew mi nga xam ni ci lañuy bokk di yeewoo. Sa xel du dal ci sa bopp, du dal ci sa njaboot, du dal tamit ci réew mi nga xam ni tey lu ko dal rek yow la dal. Ndax réew moo xam ni mii dañoo àgg ba ci amatul yoon, amatul yërëmante, bopp sa bopp, pëccëxoo. Nga xam ni virus bi nga xam ni moom lañ ñu roof moo yées corona. Ndax corona mën nga wax ne individuellement ci benn nit lay dugg, waaye virus bu dugg peuple. Mbokk yi, lii may wax daanaka ci sama bopp laa koy tàmbalee. Kenn ku ci nekk sa combat nga am, kenn ku ci nekk say intérêt nga am, kenn ku ci nekk sa jëmmu bopp nga am. Lépp looy dugg rek yaa ngay calculer lan laa cay am. Sooy génnit yaa ngi seet nan lay mucce, bu keneen muccul tant pis. Est-ce que jàpp ngeen ne état d'esprit boobu buñ ca àggee ñun ñëpp mën nañoo nekkati ci réew mu ñuy dalale suñu xel? Déedéet. En tout cas ku ne sañ ngaa wax ne bu ko ñëpp melul it, daanaka majorité bi noonu la ñuy fonctionner léegi. Ku ko weddi génnal ci mbedd mi, lu neex waay def, num ko neex defe ko, ragalu ci keneen, tiitu ci keneen, seddu ci keneen, sóoraalewul keneen. Ku nekk daal nim la neexee rek nga koy doxale. Mbokk yi, foofu lañ toll. Nguur gi jaarul yoon, citoyen yi jaaruñu yoon. Mbokk yi, da ngeen di xool suñu jarbaat la wala suñu doom jooju nga xam ni exercer na métier médecin daanaka luy bëgg a dem léegi 10 at, ndax 2013 su dee poste boobu nga xam ni moom la posté woon juumuñ ci. Mu ubbi clinique ci biir Sénégal. Autorisation bi nga xam ni moom la ko ubbee war nañ ko xam. Loolu moom bari na sax ci réew mi moom, ay pratiquants de la médecine yoo xam ne teguñu ko ci yoon, kooku du jeex du xaaj buñ ko tudd moom dong nag. Charlatan yaa ngi fii, bés bu nekk ñu leen di wane ci télé yi ak rajo yi. Kon loolu su fekkee ne dañuy blâmer mbokk moomu, du pratique de la médecine ci lañ ko war a blâmer, déedéet. Pratique de la médecine, déedéet. Ndax fii cabinet yi fi nekk mën naa la cee limal fii ma toog nii rek juróom yu ma xam yoo xam ni këyit yi leen war a tax a am amuñu ko boo demee. En tout cas am na ca ñoo xam ne ñii moom diplôme médecin boo xam ne bi da nga koo def ba soutenir dikk toog déjà jaaruñu foofa. Waxuma la ak nag cabinet médical, infirmerie ak yu mel noonu nga xam ni kenn xamul nu réew mi di fonctionner. Loolu c'est valable aussi pour les écoles. École privée yu bare ngi fi yoo xam ni seeni këyit valable. Waaye loolu su fekkee ne mi ngi am ci biir état, citoyens yi ñoo war a tiit. Xale bi nëbbatuwul, ay émission télé yu bare dem na ca, ànd di photo wu ak i nit, ay kilifa, moog ministre bi, fu ministre ba taxaw ma nga fa, photo yaa ngi taxaw ñu koy gis. Ay mbokkam, ndeyam ak baayam xam nañ ko ndax ñoo ko jur dugal ko école.
Bu amoon diplôme docteur, xam nañu xamu ñoo la ko gën a tey. Ñoom l'essentiel na ubbi cabinet am di am xaalis di leen jox. Ordre des médecins, képp ku nekk médecin ci Sénégal xam nañ la, nga bokk ci seen ordre ak nga ñàkk bokk ci seen ordre. Boo bokkul ci seen ordre, war nañu poser wu question lu tax bokkuloo ci. Boo ciy bokk, war nañu xam document yi tax nga bokk ci. Moom ancien camarade am ba tey, ay moroomam yi mu màggandool ca koñ ba, ña mu jàngandool université. Ñu ñëw ci Institut Pasteur mi nga xam ne tudd nañ ko moom itamit ci coow li. Mbokk yi, ñi ñëpp situation bii ñu bàyyi ko mu jàll di perdurer ba fii. Ñaata patient ñoo jaar ci loxoom? Ñaata analyse la defloo ay nit? Ñaata nit la wax ne am nañ diabète xëy na te amuñu ko? Ñaata nit la xoolal seen tension ci num ko war a xoolee? Amul benn responsabilité boo xam ne bii tegu na ci kaw boppam ci jamono jooju. Ñu nekk ci réew moo xam ne nii, ni ma leen ko waxee, foo taxaw rek jàppal ne ci xatar nga, ci danger nga nekk. Foo taxaw ci biir réew mi rek, parce que li la war a protéger lépp dindi nañ ko sànni ca àll ba. Xoolal fii ci télé, ci internet bii la ñu wone benn waay nee na dafa bokk ci xeexu Covid 19, jël ay butéelu gel ak i eau de javel, jël photoom ne ko tàpp ca kaw, di ko jox ay nit ñu koy nangu ci seen loxo, jox ko ay nit ñu koy nangu ci seen loxo. Nga xam ne niveau bi ñu toll dafa suufe, dafa yar yërëmtalu, dafa yërëmtalu niveau boo xam ne bii yow loolu bu la ko nit defee, la première des choses mooy delloo ko yëfam, bul ko laal ak sa loxo, te xam ni mën nga am leneen lu dul loolu. Kooku combat bi gisu ci lu dul boppam. Individualisme, égoïsme, égocentrisme. Te lii nag, mbokk yi, moo mës a xew ci Sénégal ci nguur yi fi romb yépp, commencé ci Senghor ba fii ñu toog tey ji, tey la yées sax nag. Léegi nag ñu tëdd di nelaw rek. Boo tëdd jotee nga tëdd ne fanax, doo xam ci li ngay fanaan. Boo xëyee suba yeewu ne fanax, xamoo ci li ngay fan yendu, yow ak sa njaboot ak réew mi nga xam ne ci ngay xëyee. Mbokk yi, lii war nañ ci jóg. Njiitu réew mi nga xam ni moom la ñu jël suñu sañ-sañ teg ci loxoom, intéressé wu ko mu xam li xew ci réew mi, intéressé wu ko moom réew mi, intéressé wu ko. Li ko yitteel mooy nu mu yàggee ci palais boobu, loolu la ko yitteel. Ndax yaakaar naa ni bu ko ñoroon ba fii ñu toog mi ngi nommé ay conseillers de rien du tout. Du diplôme, du juddu, du comportement, du lenn lu dul politique. Su fekkoon dafa bëgg ay conseillers, dafay supprimer tous ces postes de conseillers, yenn poste ministères yi mu supprimer ko ba pare, dem jënd téléphone bu baax 128 giga, wut connexion internet bu doy, di dugg ci réseaux sociaux yi, di déglu citoyens yi, jéem a xam ñi koy wax luñ ko warut a wax, li tax ñu ko koy wax. Su dee dañ ko ko wax ci ndof wala ci ñàkk a jaar yoon, mu comprendre leen. Su dee dañ ko ko wax ci xel mu rafet mu jub, mu jël ko jëfandikoo ko. Ñooñu ñoo ko ëppaloon njëriñ conseillers yi, ndax déglu leen déjà, wala bu leen dégloo tamit tegul appliqué wul seeni conseil. Kon jéemoon a déglu peuple bi moo gënoon ci moom. Buur bi jëloon brassard rouge defloo ko peuple am, buur boobu amul woon chance dajeeg réseaux sociaux yi. Abdou Diouf amul woon chance su dajeeg réseaux sociaux yi. Senghor amul woon chance am. Ablaye Wade tuuti. Yow nga dajeeg réseaux sociaux yi nga xam ni ci la citoyens yi di exprimer li metti ci seen biir xol yi. Nga waroon mën a di connecté, di déglu citoyens yi en direct. Kenn du la traduiral seen wax, kenn du la ko yokkal, kenn du la ko wàññil. Loolu moo doon sa njëriñ, di njëriñu réew mi. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.